Au Afrique, depuis kañ yaa ngi jooy sa doom yi ñu dëkkee not, ñu sax si nooy séddoo sa suuf, jàpp say doom jaay, jël say ressources transformé di la jaay, signé loolay convention yu lay delloo ginnaaw, sax si roy te ñu war laa roy? Lii dafa ñaaw. Ku woote révolution, kaso di sa kër mbaa bàmmeel. Mandela, Thomas Sankara, ñi bañoon noteel. Révolution des idées, pas de violence. Maandute am, ku ne wax xalaatam ak a sañ di kaas. Réew du développé si làkku jàmbur, ku fi xam na wax. Réew moo fi gis mu dem, dooleel na làkkam, dëgg du ay nax. Maa ngi reefe kañ la Afrique di moom boppam, suufam, koomam, xalaatam, jàngam. Maa ngi reefe kañ la Afrique di gëm boppam, unité africaine am, bañ a yem si wax ndax ñu mën a dem. Tubaab yaa ngi tibb suñuy ressources di yóbbu, di gën a woomal ñun, ñu gën di ndóol. Lii dafa ëpp. Ndóol a tax say doom océan Atlantique doon seeni bàmmeel, te seeni suuf fees ak i kom. Dog jot na bu mu noteel. Panafricanisme la ko bëgg a jiitee, naxee askanam, te ku falu fuuy fuuyu fàtte jiital am amam. Ñaata si say doom ñoo dëkkee rayante? La xewoon Centre Afrique, Burundi, li dafa salte. Congo, Sierra Leone ak la xewoon Côte d'Ivoire. Soppi xalaat jot na, boole xam-xam yi, Afrique sa kanam mooy suñu taar. Ku fi falu nguur ne dootoo wàcc ak lu mu laaj, te sax si sàcc alali sa réew, sa askan di souffrir, te ku wax nga bàcci. Opposition transhumance, ñuul démb tey nga weex, sa waxi démb wuuteeg sa jëfi tey, koo dig ceebit na séentu laax. Weddi sa bopp, jébbal sa bopp xonq nopp mu def la jaamam, nga gëm culture am, nangu gisinam, di sol colinam. Mondialisation, émancipation, ban définition laay jox yile baat? Xanaa tasaare mbon gi, yàq jikko yi, te lii gis nañ ko xaat. Diplômé sommet, enseigner sans éduquer, raxas xel yi, gëmloo leen ay nax, bay nax di dëgg si ñoom, nawloo leen tubaab bi. Indépendance si wax la yem si ku xam te gis li am. Ku fi falu not sa askan, doo faale kenn, lii ku ko xam.